بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه، واجعل هذه القصيدة نزلا من غفور رحيم، وخذ لي ما يستهون بك لينقاد من
Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalif général des mourides, ci ndigalul Sëriñ Abdou Latif Diène, xalifa Maam Cheikh Issa Diène, Sëriñ Abdou Sourang, jëwriñi Sëriñ Ahmadou Dam Sourang, jabootug Sëriñ Ahmadou Dam Sourang, di leen yëgal bésub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal seen sëriñ, seen soppe, Sëriñ Ahmadou Dam Sourang, di ca ñaanal Sëriñ Cheikh Sourang, jaboot ga dawlu, ajjuma 10 fan ci diggu Tabaski, 10 fan ci weeru juin 2022, Touba Njenne ak Lagan, ca quartier Madiéri. Sëriñ Abdou Sourang, jëwriñi Sëriñ Ahmadou Dam Sourang, mu ngi ciy sàkku teewaayu jabootug Xadimu Rasul, jabootug Maam Cheikh Issa Diène, seex yi aju ci kër Sëriñ Touba, rawati seex yi aju ci kër Maam Cheikh Issa Diène, kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Jiital ca nag Sëriñ Xaadim Mbàkke, jëwriñi Sëriñ Aliyu Mbàkke, Sëriñ Sidi Mbay, jëwriñi Sëriñ Touba Mbay, Sëriñ Ibrahima Ndiaye Ñang, chef de village sub Njenne Lagan, chef de village yi ci commune ba, monsieur Seyid Fall, ancien maire de la commune de Ndiéné, monsieur Djilas Pouy, maire de Ndiéné, conseiller chef de village ya, monsieur Adama Diallo, président conseil départemental de Gossas, directeur Petrosen Holding, monsieur Mbaye Samb, maire de Mbar, monsieur Fallou Dia, maire de Ndioumane, monsieur Lat Diop, directeur LONASE ca Dakar Guédiawaye, Sëriñ Makhtar Diène ak njabootam. Di soññi mboolem dayra yi, waa daaira Madiéri yi ci njiitul Sëriñ Moustapha Diène, waa daaira Darou Sarang, waa daaira Touba ci njiitul Sëriñ Cheikh Mbaye, waa daaira Kër gu Mag, waa daaira Marché, waa daaira Cambène, daaira Guy Meew ci njiitul Sëriñ Ngoyka, Sëriñ Ndumbel Sène ci Juudi, waa daaira Njas Diop ci njiitul Sëriñ Njaga Sourang, waa daaira Dawax Sourang ci njiitul Sëriñ Abdou Sourang ibnu Sëriñ Adama Sourang. Di soññi mboolem dayra yi aju Kajoor ci njiitul Sëriñ Sayer Diop, daaira Sëriñ Malick Diagne Koutourfa, waa daayira Sëriñ Mbagnick Sène, waa daaira Sëriñ Mouhamadou Dieye Touba Njëndi Njum, njabootug Sëriñ Ibrahima Jenn ca Ndande ci njiitul Sëriñ Mudu Jenn, daaira Italie njiitul Sëriñ Ma Fatim Ñang. Sëriñ bi nag mi ngi soññi jëwriñ yi, bëgg jëwriñ ju ci nekk soññi ña mu jiite, Sëriñ Paté Sourang, Sëriñ Abdou Sourang, jëwriñ yi Sëriñ Ahmadou Dam Sourang, di leen fàttali bisub màggal ba mu baaxoo defal Sëriñ Ahmadou Dam Sourang, di ca ñaanal Sëriñ Seex Sourang, ajjuma 10 fan ci diggu Tabaski, 10 fan ci weeru juin 2022, ca Touba Njenne ak Lagan, quartier Madiéri. Danañu jàng Alxuraanul Karim ci njiitul Baye Souley Gaye, jëwriñi daaray Kaamili Njaareem, ak El Hadji Seex Abdou Dieng, jëwriñi Sëriñ Malick Dieng ca Njaareem. 14 heures nag daañu julli bernde, 15 heures la ñuy def waxtaan wa mboolem sëti Sëriñ Ahmadou Dam Sourang, njiitul Sëriñ Bara Sourang moom Sëriñ Seex Sourang. Bu ñu sëlmalee tàkkusaan nag, sëriñ bi sant mbooloo mi, soññi leen, ñaanal leen, yewi leen. Ñu ngi koy yëgal jullit yi ak taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi. Seex Ahmadou Dam de daa gàddaay di sàkku ngërëm te Yàlla yónneen ba Bamba Seex Isaa sëriñam da wax la gàddaaye woon jaayante ngir bëgg a raw. Maam Seex Issa Diène la joxoon ay biiram dëkke daw. Ahmadou Dam fit wa ak njàmbar ga boole ca xam ak xel mu yaata rafet moo tax mu rombi kamam. Maam Ahmadou Dam, Sëriñ Isaa ko teg ca kanam, jëwriñ la kum jox ndigal sant mu làq ngërëm. Keroog ba Sëñ Baara ñibbisee war a xëy takk der, moom la ko Maam Seex Isaa jox, 3 at la ko yor. Ahmadou Dam ànd ak Sëñ Baara sax ci ndigal bam am ngërëm, Maam Isaa Seex Bamba xëy ko boyal. Seex Ahmadou Dam murid sadiq la woon bu ñu naw, te kursu ngor diine ak taalibe gum dugg raw. Seex Ahmadou Dam Sourang nag sa borooma ko may, sëñ xul murabbi la woon, buur Yàlla yàlla na ko fay. Seex Ahmadou Dam liggéey ak jàmm tënku ci ngor, sax ci ndigal, ñeme lool addiya may na ko cër. Am ngërëmul Seex Isaa, Seex Bamba xëy ko defar. Ahmadou Dam mujj doon géej dootu nax te du fer. Yàlla na ko buur Yàlla dolli leer taful ngërëmam. Ku dem ca màggal ga am ak texe fekk fa nu jëm. La qualité fait la différence.